Ak audience boobu. Sénégal yi toog di ko wanaasu, bàyyi ko mu sedd noonu.
Di jënd mburu ba léegi.
Mu fekk tonne ciment ci 55 000, indi ko 70 000.
Contrôlé wuñ dara.
Suukar si yokk na léegi, 30 000 yi teg na, 31 000 la léegi. Ceeb bi doon jar 10 000, bi Macky Sall fekkoon 10 500, léegi 16 000 la. Commerce boobu moo nañ ko soppi. Bi ko Alioune Sall, bi ko Alioune Sarr yore la gënoon a dox foofu ndollee. Non.
Assane de mi
Non, dañuy wax dëgg. Bañ a gérer ay état d'âme quoi. Wala kii, ñun ñëpp ay père de famille ak mère de famille.
Waaw, loolu am na.
Mais liñ leen confié, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Secteur boo xam ne dañoo xam ne doxul, dañ ci naan dut baram. Commerce doxul, artisanat doxul.
Éducation.
Éducation doxul.
Santé.
Agriculture doxul.
Industrie.
Ki yor ndox ak assainissement doxul. Industrie moom existe sax foofu. Moom doo mën a gëm moom existe na. Non, il faut ñu wax ko te dee quoi.
Moo gën a lajj ci Sénégal.
Ñun forcé wuñu président Macky Sall ñu ko changé gouvernement. Xam na ni muy doxee la am réew, mais dafa am ay ministères yoo xam ne doxuñu, doxaluñu, puusuñu, paasuñu.
Da nga koy
Jonkanuñu.
Ana ban ministre mooy taxaw di annoncé yokkute 25 francs ci mburu, gars yi bàyyi mu jàll?
Waxal.
Def nañ suñu remaniement ba pare.
Non, c'est que xam nga Dafa am réalité boo xamee ni malheureusement il faut que nit ñi
Waaw, ñu def nañ suñu remaniement ba pare.
Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la femme.
Mansour, je ne connais pas Aminata Assome Diatta, mais je peux te promettre une chose. Gis nga fa mu nekk, effort yu mu jàpp ni mu ngi koy def ci ay yokk ak wàññeek yu mel noonu, beneen ministre bu ñëw, dafa am réalité yoo xam ne li ñu naan des chocs exogènes yoo xam ne ñun maîtriser wuñu ko, Sénégal maîtriser wu ko, day jóge bitim réew, day ñëw tegu ci kawam, ministre bu mu mën a doon xamul tax.
Mais ni mu amee ci commerce, noonu la amee ci enseignement bi am dafa am loo xam ne maîtriser wuñu ko.
Je te donne Je suis d'accord, je te donne un exemple. Tey, il y a une situation qui est présente dans les pays de l'Est, muy ci Ukraine.
9 milliards 900 millions de CO2. États-Unis ñoo topp ci 4 milliards. Inde ñoo topp ci 2 milliards. Ñu ne woy léegi ñoom.
Pollueur payeur.
Dañoo polluer ba doyal, ñoom développé. Ñu ne woy Sénégal ak Afrique bu leen développé quand même.
Merci.
Ñu xër ñu lu ñuy xër.
Dellu si waat Mame Mbaye, tu as 4 minutes, s'il te plaît.
4 minutes, est-ce que doo ko def ñett rek?
Merci beaucoup. Non, dafa quatre, dema rek. Dema rek.
Jël lekk wépp ko tubaab yi.
Ayca, ñu fës yéene door gannaaw ba mu nuyoo sa mbokki mool yi, ñun lébu yi, il faut ñu nuyoo sunu biir. Ayca, ñu fës yéene ko door ak yéene kaay groupe des médias La Tribune. Tey fii la ñu koy defee. Dafa ñëw ci jamono ji hésitation bi ñu doon waxtaanee sànq si njiitu réew président Macky Sall, ngir nag élimaanu jëwriñ ji mu war a mën a tabb. Nee nañ nag bokk na seen yi tax muy hésité, résultat yi nga xam ne jot nañu ko génne ci jongante gox-goxaan yi. Am na si ñu nga xam ne ni peut-être ndam lañu sa am, sentir nañu leen ci biir gouvernement bi, waaye am na si ñu nga xam ne ni soo moytuwul dañu war a génne, ndax nag seen résultat yi nga xam ne moom la ñu am ci jongante gox-goxaan yi nga xam ne jot nañu ko génne. Yéenekaay bi di bu groupe des médias La Tribune foofu la génne, ñëw également ci opposition bi nga xam ne nee nañu ëllëg dañuy amal doxum ñaxtu waa wàllu, ndax nag seen ndam li nga xam ne nee nañu dañu ko fuqat ñi seen loxo te xel xalaatu ko. Dugal nañu seen ab recours. Que dugaloon recours ba noppi rocci ko moo di Pape Demba Bitèye sa diwaanu Kaolack. Conseil départemental ba xam nga ne installation bi dañu ko annulé, waaye nag mujj naa dindi ab recours am ba noppi it bàyyi ñu mën a ngir ñu mën a installé Bengelloune ma nga xam ne mi ngi doon ñaxtu di wax ne kon recours boobee moo tax kenn ñu installé ko, mu di nitu Serigne Mboup yi. Thierno Bocoum moom it génne na ab bataaxal jëm ci sunu infrastructure yi nga xam ne jot nañu ko sanc ba noppi, waaye it ñu gis ne wàllum entretien bi yenn saa yi dafay de suppa yëngal. Ñu jàll ci yéenekaay bi di Le Quotidien, nomination du premier ministre, les cas bloquants. Moom foofu la génne, maanaam cas yi nga xam ne ñoom ñoo bloqué mbir yi, ndax nag ñu ngi wax ne yaakaar naa ne tey la wala ëllëg rencontre daje bi Mamadou Fofana, tey la ministre yi war a dajeex président Macky Sall, ñu war a tàggatoo.
Oui, conseil des ministres.
Conseil des ministres bi, parce que démb la waroon am, donc mu jëwul am, mu ngi mu ngoog. Kon nag tàggatoo gi dana am lu yàggul dara. Impact du TER, mu mel ni kon taxi bokk-bokk yi jamono jii de mënees nañu wax ne gisatuñu seen bopp ci li nga xam ne moom mooy dem beex dikk bi, ndax TER ñu si bëri dañuy dem jël TER 1000 francs moo gën ñuy dem di si bokk-bokk yi. Yéen kaay bi di Le Quotidien foofu la génne également si bitey ma nga xam ne recours ba mu dugaloon mujj na ko génne, xoolaat ak doxalinam. Critique yéenekaay dafa ñëw ci président Macky Sall ak askanu Sénégal gannaaw ba ñu dundee mbégte mi ci sunu coupe bi nga xam ne am nañ ko ci CAN bi, mbégte mi ci sunu stade bu yees bi nga xam ne Maître Abdoulaye Wade nu ko tuddee. Ñu ñëw nag, bu fekkee loolu yëpp ay génte yu neex la woon, yeewu nanu te fanu yeewoo nag moo di boolu jàmbat lu fees dell li nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dund, gën caa fës yokkuteeg dund gi, waaye it crise scolaire bi nga xam ne jàngalekat yi ñu ngi fës génne fantasiro fasanteeg sikkim ak nag gouvernement bi. Yéenekaay bi foofu la génne di critique booy jinne Moom 6 weeru kaso yow muy tëdd lañu ko tëj. Loolee nag dogal ba démb la wadd. Opposition bi nee nañu seen ndam dañu ko bëri na ci ay gox-goxaan yu nga xam ne dañu ko foqati. Loolee ci boppam lañ mënta muñ, moo tax ëllëg dañuy amal ab doxub ñaxtu. Autorisé nañu ko am déet, du ñàkk di ngeen am xibaar yi. Ñu ñëw ci L'Observateur yéenekaay, ñëw ci crise scolaire bi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee léegi, ak nag équation bi nga xam ne moom la ñu teg ci table ji, bu ñu ko saafara ndongo yi mën a delluwaat ci li nga xam ne moom mooy classe yi. 300 heures yu nga xam ne ni ndongo yi perte nañu ko te waroon kaa def ci classe yi. Ñu ne nag nees mën a def ngir nag ko xoolaat ba ndongo yi du ñu loru ci li nga xam ne moom mooy examen yi ñu dëgmal, programme bi ñu allégé ko. Loolee bokk na ci la ñu xalaat. Yéenekaay bi di L'Observateur foofu la génne. L'As Quotidien dafa ñëw ci l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu diwaanu Touba nekk sous perfusion, ndax hôpital ba moo gën a tawat waaye tawat ya. Loolee la ko bëgg a andi si firnde, ndax nag ñàkkum ndox bu nga xam ne nii nee nañu ñu ngi koy dund si diiru ka 3 weer foofee sa l'hôpital ba. Loolee nag sànq ñu ngi si doon waxtaanee ani kan moo sooke mbir ya, ani ñan ñoo waroon ut saafara gi tawtuñu ko. En tout cas yéenekaay bi ñëw na sa yéenekaay bi ñëw ci ba tey Kër Docteur ak Direct News, mu ne aux conséquences macabres. Conséquences yooyu lan moo ko waral? Moo di ay chantier bu nga xam ne amal nañu ko ci service neurologique bu hôpital Fann. Bëri na si ñu nga xam ne nii dañuy feebar, buñ leen di évacuer si yoon bi la ñuy faatu ndax ñàkkum prise en charge. Le Quotidien jàll nañ ci sànq, mu di nomination cas yi, waaye également Sud Quotidien ñëw ci absence de politique de consolidation bi ñu war a kon rek mise à jour jëm ci constitution du Sénégal. Mu mel ni it Direct News sànq ñëw na ci hôpital Fann bi, les relations ambiguës diggante président Macky Sall ak nag maître Abdoulaye Wade. Diggante bi daal nee nañu bëri na ci lu sëlëndëm, te dafa mel ni nag jamono ji président Macky Sall moo yor volant bi, fu ko neex lay jàdd, te président Abdoulaye Wade dafay topp ca ginnaaw rek. Bés yéenekaay muy di yéenekaay boobu di Bés Le Jour, parrainage ak caution pour les législatives. Mu mel ni kon nag jamono ji ña nga nekk ca waxtaan wa de, ña nga nekk ca waxtaan ba, ndax ñu ngay xam ne ni kon non aligné yi ñoom ñu ngi proposé 5 millions ngir nag mën a bokk ci jongante législative yi. Benno, Yewwi et les législatives, les clés de la victoire. Walf Quotidien, jamono ji ku si nekk mu ngay togg teg say plan ngir nag législative yi ñu dëgmal nga daal di si am ndam. Hausse des prix de certaines denrées, mu mel ni kon jamono ji ña koy dund dëgg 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 nag, maanaam njokkute njëkk yi askan wi di dundee, moo di ñi nekk yi ñu yor restaurant yi ak gargot yi, ndax fu mu nekk nii mën nañu yokk njëgal palaatu ceeb bi, ndax nag xanaa rek ñu wàññi quantité bi ñu leen di jaay, li ñu lay jaay mënees na laa bañ a suure. Le Témoin jëm ci sunu président Macky Sall ak ndaw yi, jamono ji dafa mel ni ñu ngay tàmbalee joxante loxo ngir nag dunda mbégte mi wala jibboo, ndax nag gis nañu ndaw yi ñu daan ëpp ñu daan wàcc si mbedd mi di fippu, waaye nag jamono ji président Macky Sall bu wootee ngir nag maanaam woote mbégte, stade bi, kan bi, ndaw yi ñoom ñoo ci ëpp ñuy génne. Ndax question la. Le Témoin nee na ndax jamono ji ndaw ñi ak président Macky Sall dañoo tàmbalee jibboo am déet? Yéenekaay bi moo laaj question boobu, El Hadj, question kese la. Les Échos, man nag maa ngi xaabaabal de, ah, 8 heures 1 minute ke bàyyi ma jeexalee, ma xool, ma tànn benn rek jeexalee fa. Wàllu dévoile le hold up, waaw, loolu mooy seen marché bi, wax nañu ko. Ñu ñëw ci fuite audio, lii Quotidien, Sadio Mané, stade bi, yooyu yëpp ñëw nañ ci. L'Observateur ñëw nañ ci. Vox Populi, département bu Kaolack, Pape Mademba Bitèye wax nañ ko, fu mu nekk nii dellu na ginnaaw. Maire bu Diamniadio nag dafa mer, maire bu Diamniadio dafa mer, ndax bi ñu inauguré stade bi nee na bokku ci accueil ba, te moom mooy maire ba, moom mooy premier magistrat de bu Diamniadio. Donc moom moo war a dalal gan yi, war leen accueillir. Tribune moom Mamadou Moulay nee na tribune officielle ba sax kenn jox ko fa place. Donc moom kenn fullaalu ko si ndaje mi, te ndaje mi nag wax fa dëgg neex Yàlla du ci kalando, du ci taxi, du ci kii, moom Boeing la ci.
C'est vrai que découpage administratif bi.
Waaw, nee na kenn faale ko ci.
Statut bu Diamniadio. Diamniadio Macky Sall.
Ak Diamniadio bu waa Diamniadio.
Diamniadio Macky Sall war nañ ko délimiter quoi.
Parce que ñaari Diamniadio moo am.
Ñaari Diamniadio moo am.
Diamniadio VIP, Diamniadio ba woon.
Non, xam nga Diamniadio Macky Sall dafa laal ci suufu Bargny, laal ci suufu daanaka sax Tëngéej pratiquement. Moo tax fokk ñu délimiter Diamniadio bu président Macky Sall.
Dafa am Diamniadio.
Diamniadio VIP.
Si.
Am Diamniadio kan na.
Dëgg la, mais Diamniadio am na abri provisoire.
Si.
Waaw, mais jàngalekat Kiiwaat ko.
dafa am Diamniadio, dafa am Diamniadio bu président Macky Sall. Dafa am Diamniadio bu président Macky Sall. Parce que yow boo awee péage bi, fi ngay duggee Diamniadio ba àdduna yi nekk àdduna, Foofu dañ ci bu ñu fa mosaan toll, ñu ngi toll ak Bargny la ñuy wax.
Ay guy rek nga daan gis.
Muy tooli kànjay ba waa Bargny yi.
Ay guy rek nga daan gis.
Sénégalais entièrement à
Bamba Ndiaye SA nag, bi ñuy tabaxaat building bi, xam nga ne dafa am kii, moom moo gañewaat li nga xam ne mooy marché bi.
Non, loolu dañ ko war a wax parce que Bamba Ndiaye quand même.
Yow waxoo si ba léegi nga bëgg si wax nag.
Non, dinañ ci ñëw suba, Il faut ñu ñëw ci suba.
Dafa lakkoon. Dafa lakkoon.
Moo loolu la xel gën a nangu nag.
Nee moom
Ah non, dafa lakk.
Waaye Nañu jàll ci xibaar yi léegi, incha Allah.
Xamoon naa ne su ma koy junj foofu la.
Non, loolu la xel gën a nangu nag vraiment, comme moom moo ko tabaxoon, moo xam fa lakk. Gëm la. War sa gëm la, billaahi war sa gëm la. 8 waxtu, salaamaaleykum. Li gën fees ci bopp xibaar yi: crise scolaire bi nga xamante ni bii 10 semaine, 10 semaine yoo xam ni kenn jàngiwul, defuñu évaluation ni jàng. Loolee nag metti na lool ñi nga xam ni ñooy gouvernement scolaire bi, ba tax tey 9h daañu wàcc ci mbedd mi ci Obélisque lañ joxante dox daje, incha Allah, ngir manifester. Di ngeen dégg réaction koo xam ni nekkoon na ay jamono secrétaire général bu SAEMS CUSEMS. Ñu jàpp na ni situation yi fi nekk nii dafa catastrophique. Coordination bu opposition bu Pikine moom itam dana dox doxu ñaxtu aljuma bi ñu dëgmal. La muy exiger mooy ñu respecter li bàyyeekoo ci électorat bi ñu weesu. Nit ñi nañu tànn ak nañu fale, nañ ko respecté foofee ci département bu Pikine. Cheikh Dieng ak ñi mu àndal tey jii la ñu gën a dénoncé ni élection yi am na càcc. Sport, bàyyi ma anta mbub moo koy faram fàcce ci xibaar yi. Yéen kay mantu lay ci bu ndoy faram fàcce gi Mambay Ndiaye.